Mbokk yi ñu teewlu ci Daara Koki TV, niki ni ngeen koy gisee nii, ñoo ngi fii ci Republic of Gambia. Tableau yi ngeen di gis mun na ko wone ne la ca ginnaaw gis ngeen ñu bind fa Galle Mande. Galle Mande ab dëkk la bu nekk fii. Rang-rang boobu yi lañ war a jël ngir dem foofee nga xamante si ne moom mooy ci département bu Médina Yoro Foulah. Ginnaaw bi nga xamante si ne jéggi nañ frontière, daw lu yàgg ba doog a agsi fii. Kon mbokk yi, da ngeen ñu topp, ñu jël rang-rang bi daal di dem ci dëkk boobu nga xam ne moom la ñuy wax Souriel ca Kolda. Foofu la ñu fas yéene amale sunu numéro bi di émission.
Barakallah. Yaa ci kaw. Barakallah. Alhamdulillah, macha Allah. Barakallah. Ah, Cheikh Abdourahmane, ah, ñëw nañ ci daara ji de. Waa Daara Koki TV dañoo leen seet si tey moom, macha Allah.
Waaw, daara ki loolu kontaan nañ ci lool moom.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moom ñu ngi see kontaan bu
Wallaay ndeysaan. Nii daal lañ ko fas yéene defee fépp foo xam ne daal daara mu fa te soqeekoo ci Koki moom, ñu fexe ba mbokk yëpp gis ko. Ndax yow fi mu toll nii leer na ma nañ ne ay at a ngi nii ay mbokk yi nga bokkoon nekkandoo Koki ñu bëri am na sax ñoo xam ne mën na am ñu ngi déggante yoo xam ci li nga ne, waaye ñu bëree bëri xamatuñ ci li nga ne. Donc lii la ciy baax, ñu ñëw fu waay mën a nekk rek ñu ñëw fekk la fa liggéey bi nga tool bi nga nekk tamit di ci béy sa waar, ñu fexe ba wane la ko ak mbokk yi, loolu da ciy am solo. Donc loolu moom moo tax Daara Koki TV malgré fii sori na lool, waaye fexe nañ ba ñëw fi macha Allah ngir nemmeeku liggéey bi. Ko defee rek loolu moom mooy tànk yi. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di jox tamit nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ci Daara Koki TV. Bismillah, bismillah.
Macha Allah, Cheikh Mohamed, ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am kontaante bu baax, waaye di am mbégte bu baax, macha Allah. Tey moom mën nañu wax ni dafa mel ni jëmmi sëñ Matar moo toog suñu kanam, ndax teewaay bi teew dafa mel ni Daaray Koki TV bu teewee suñu côté rek dafa mel ni sëñ Matar moo teewaat suñu côté, te loolu itam mu am moo tax ñu am kontaante bu baax. Tey moom suñu xol dafa sedd guy, di ñaan Yàlla itam wax dëgg Yàlla taxawaay bi gën a jëm kanam, waaye di ñaan Yàlla itam liggéey bi gën a avancé ba fépp fu daara nekk ngeen mën faa dem seeti ko, boole njaboot gi mu nekk benn. Kon taxawaay boobu ngeen taxaw, yal na leen ci Yàlla defal tawféex. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal na leen ko yombal lool ci barke Sëñ Ahmed Saxiiru rahimahullah, ci barke sëñ Maxtaar Naar Lo. Ñu ngi am kontaan ci seen bu baax wax dëgg Yàlla. Dina itam suñu mbokki jàngalekat yi xam ne ku mel ni Ibrahima Sall suñu rakk daanaka moo taxaw ci liggéey bi côté bu ne, macha Allah, te ak Birane Ndaw, Bilal Top, ñoom Mor Ñaamin Boy, Moustapha Boy, Mor Boy, Mor beneen Mor Boy, ñoom ñëpp ay jàngalekat yu fi nekk. Ñun tam ñu ngi leen di remercier wax dëgg Yàlla si taxawaay bi ñu taxawaay. Ah, ndax buñ taxawutoon jëmm rajo bi, télé bi du mën a ñëw ba agsi at fii, wala Daaray Koki TV du mën a ñëw ba agsi at fii di ñu seet si, ndax bëgg nañ balaa mu fi ñëwaat lu raw lu mel ni ñu gis ko. Loolu itam ñu ngi ci kontaan bu baax, dala wax bisimilah, dalal ak jàmm incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, barakallahu fiik. Léegi xam naa dañuy jublu rek ci laaj bi ak tontu bi jëm ci daara ji, ndax mbokk yi gën a xam li xew. Cheikh Abdourahmane, daara ji kañ lañ ko taxawal, wala yow kañ nga ñëw ci daara ji? Bu fekkee tamit bañ ko taxawalee dafa nekk lu yàgg, ndax ci li ma jot a xam dafa mel ni góor gi moo ko taxawaloon. Ñu fàttali ne góor gi ko taxawal mooy Cheikh Adama Sall, mu ngi ko taxawal te moom mu ngi génn àdduna sax. Ko defee tamit ñu jaar ci rek daal di leen ko jaalewaat, jaale ko mbokk yëpp, ndax taxawaay bi mu amoon fii te ñun ñi nga xam ne jot na ñoo ñëw ci dëkk bi léegi am na luñ dégg ci moom ci lu baax. Donc ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala foofee nga xam ne fa la nekk, Yàlla boole ko ak ña nga xamante ne ñoom ñoo nabi yu ne ak shuhada ak saalihuna yëpp incha allahu rabbi. Moom moo ko taxawaloon te moom mu ngi génn àdduna sax le 15 janvier bu ma juumul bi ñu 2022 bi. Donc ñu koy ñaanal suñu borom tabaraka wa taala, ba fa mel ni moom moo taxawaloon daara ji, voilà.
Daara ji waaw. Cheikh Mohamed, ñu ngi am kontaan ci yow bu baax. Suñu xool de la seddaat ba suñu rongoñ toog, maanaam am foo xam ne ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ko mën a yëkkati, ndax tey daal suñu xol sedd na guy ba dootuñ mën a wax, ndax mébét bu góor gi mébétoon ci daara ji, ndax gannaaw bu ñu yóbbee daaray Koki dafa taxaw tiim daaray Koki, taxaw tiim ko tiim ba mu yàgg mu jooy, mu jooy ba mu yàgg mu toog, mu toog. Ma ne ko papa lu xew? Mu ne maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma daaray Koki fekk surwel. Ñu taxaw, mu ne ma néeg bii laa koy ñaanee, Yàlla na ma daaray Koki fekk surwel. Biñ jàngee ba ñibbisi nag, mu ne fu mën a jaar day taxawal mbir mi nekk fii nii, ndax man dama ko fekk muy jàngale, waaye yitteem yu bëri am magaayam moo tax mu ne moo tam day wëlbatikuwaat ñëw daaray, ñëw daaray sampaat daaray Koki fii si Fuladu. Buñ jàngajee ba ñëw, wax dëgg Yàlla fekk nañ ko ay taale bi muy jàngale, mu ne ma sama wét gu yaram mayetun ma ko, Abdourahmane, sama wét gu yaram mayetun ma ma toog di jàngale. Wax dëgg Yàlla mu andi ñu ci bërëb bi, toog lal ñu ci bërëb bi, na ma daaray Koki ga ma ñaanoon ci Koki moom laa bëgg mu fekk ñu fii. Yàlla seet na ko. Kere bi ma ñëwee balaa ma ne ko balaa maa samp benn benn dongo di jàngale, da ngay woo téléphone sëñ Matar moo may jox ndigal. Sëñ Matar wax ma ne ma Abdourahmane, mu ne wa qadee rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Sa baay bu ne la ñuul na nal ñuul na, bu ne la weex na nal weex na, fa mu nekk noonu maa la ko sant.
Ma ne ko ba tey doyut papa, mooy naa ma ne ko sëñ Matar mooy sam mooy tudd daara ji tur sëñ bi tudd moo doog yëkkati ci làmmañ na Daaru Salaam Kokki Surwel moom laa ko tuddee. Demal toogal nga toog jàngale lépp dama la fekk ñu toog di xaar Yàlla. Waaye du ñaanal suñu waajur ba xam ne moo tam gannaaw lépp lu ñu ko wax ci sëñ Matar daf koo nangul, lépp lu ñu wax sëñ Matar itam daf koo dégg, waaye lépp lu ñu wax sëñ Matar itam nangul nañu ko te suñu waajur la. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Moo si amee saxalu rahimullah ak Tànday Fall ñi xam ne ñun tam ñan lañ fa bokk noonu nekk na àjjana firdawsi nekk seen dëkkuwaay. Cheikh Mohamed, tey daal suñu xol dafa sedd guy ba suñu rongañ du toq lool. Li ko itam mooy suñu waajur nu ñu déglu woon ci wàllu Kokki ak nu mu bëggee woon Kokki ak ñaan gim ñaanoon ci Kokki na dama bëgg Daaru Salaam Kokki Surwel ñëw Surwel. Kon ni ñuy wax ne ñaan gi su fekkee nangul itam commencé na. Kon ñu ngi sant sëñ Matar Naar Lo bu baax, ndax ñun lépp ak sëñ Matar la, waaye lépp ak sëñ Matar lañ koy xoole, waaye lépp ak sëñ Matar lañ koy jàppee. Waaye di gërëm suñu waajur itam ndax jur nañu, def nañu daal lu xam ne ni mooy doom, teg ñu ci loxo yu wóor, nekkuñu ay sàgganteef, waaye nekk na itam ñu doon fàkku ba fàggu lu ak tuut suñu warsak ak suñu wàllu xam-xam ak suñu wàllu alquran, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Kon suñu waajur woowu di Baye Alaaji Adama Sall asama saxalu rahimahullah, yal na Yàlla xar leen àjjana te yërëm leen, àjjana firdaws nekk seen dëkkuwaay.
Allahumma amin, allahumma amin. Yàlla na ko Yàlla def. Koo gis xam ne xol bi tooy na bi mu tuddee góor gi. Lii rek la, lii rek la, lii rek la. Xëy na lii rek ngeen ko amee woon. Lii rek mooy li nga xamante ne en tout cas comme li nga wax sëñ Matar Naar Lo, ba keroog ba nga taxawee ngir jël daara ji, aaya bi mu la dénkee kii bi noonu, loolu am na solo, loolu lu mot a bàyyi xel la incha allahu rabbi. Kon xam naa dañuy woy rek ci daara ji, gën a xam daara ji. Léegi bu ko defee Cheikh Abdourahmane, bu fekkee mën nga ñoo xamal daara ji jamono ji ñaata ndongo ñoo fi nekk, ak bi ngeen dooree fii ak léegi ñaata ñoo jot a mokkal téere sunu borom bi tabaraka wa taala, waaw, ñaata nit ñoo jot a mokkal téere sunu borom bi?
Waaw sëñ Mohamed, macha allah, ñu ngi lay ziyaaraat bu baax, di am kontaan ci yow itam bu baax. Di la wax ne bi ñuy doog a doore ci daara ji, bi ñuy ñëw ñu nga fekk suñu pap mu nga dese ay 25 dongo, waaye Yàlla jamono ji ñu toll ni daara jaa ngi ci ay 250 personnes. Waaye wax dëgg Yàlla, le 2 décembre 2017 lañ taxawal daara ji. Man bi laa fi toog a toog commencé jàngale le 2 décembre 2017. Boobu man kenn dong may toog fii di jàngale alquran. Benn waaye du ma ko fàtte, da xam ne nii ci gannaaw daara ji fi la dëkk. Mu ñëw gis ma may julli ci jàkka ji, mu xool ba mu yàgg mu yërëm ma, mu ne ko Baye Ada, mu ne ko naam, mu ne ko dama bëgg di jàppale Abdourahmane Sall. Moo ñu koy wax Mohamed Fall, du ma ko mos a fàtte ba faw, ndax boobu may jonkante lu métti, du dund yu métti, ñu dem dem ay ati at ba 2 at ba 3 at, sama papa na ma la il faut ñu nangu, il faut ñu jëlee Aji Gueye mu ñëw dimbale la, ndax liggéey baa ngi gën a dis si yow. Ñu continuer moom ma jëlee Aji Gueye ñëw ñu dimbale ma, mooy Ibrahima Sall mi sama rakk, moom tam foofu la nekkoon. Ñu waaw ñu jëli ko, moo tam mu ñëw toog. Bi mu ñëwee toog, wax dëgg Yàlla bokk ñun si liggéey bi bu baax. Ñu am kontaan itam ci moom bu baax, gërëm ko itam bu baax, ndax saa buñ jugee génn dem déplacé wu defi leneen, moom lañ fay bàyyi, moo tam lu ñu sant ko. Wax dëgg Yàlla, bi muy avant muy ñëw tombe mokkal nañ fi lu tolloo ñaar ñetti xale, waaye moo tam bi mu ñëwee liggéey bi gën naa yokk. Daanaka ñu mokkal mën nañ juróom-benn élément yoo xam ne ñu ngi fi mokkal, te xam naa ne résultat yi ñëwaat incha allah 2023 bii nii mooy ëpp, ndax wax dëgg Yàlla ku ñàkk kañaan la, waaye ku baax la itam, waaye ku dëggal boppam ci lim nekk la, ku dëggal boppam ci lim nekk la. Boo xoolee daal ñu fi mokkalaale, mën naa la wax ne 6 personnes yoo xam ne nii ñoo fi mokkalaale ci daara ji fii Cheikh Ahmed Tidiane.
Ku wax daara tamit wax ay jafe-jafe. Jamono ji fi ñu toll nii, ku ne xam na ne yor kenn nit rek yombul. Bari ñoo xam ne seen njaboot seen biir kër rek ñaari doom rek lañ am, waaye pour dundal leen ak toppatoo leen ni mu waree mel na ni jafe na lool. Léegi yow bu fekkee mu la déggee am nga 250 ndongo yoo xam ne ñoom ñoo fiy jàngee. Cheikh Abdourahmane, noonu naka ngay def ak ñoom ci wàllu dund gi ba mun a gérer loolu yëpp?
Waaw Cheikh Ahmed Tidiane, xam nga ñun Yàlla dafa ñuy dimbale. Dimbale gu ñu Yàlla dimbale mooy formation bu ñu sëñ Ahmed Saxilu rahimahullah bàyyi daaray Kokki, ñu ñëw jaar fa ak sëñ Matar. Maa ngi rappelé benn heure doom tool ma jiite woon ñu bari, ñu mat ay 100 personnes. Man daanaka mën naa wax 100 personnes Kokki laa ko tàmbali di ko jiite. Bi muy demee di ko jiite ba mu yàgg, ñi may bokkat di liggéey ci liggéey bi, ñoom dañ ñëwoon ni man nu may liggéey dafa métti, naa ko fa bàyyi. Ñoom nañ ñëw, bu ñëwee sëñ Matar, sëñ bi tànn keneen, ma ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Ma ne leen amul benn problème. Bañ demee ànd ak tànn sëñ bi, sëñ bi na leen du maa ko tànn, du yéen a ko tànn, Yàllaa ko tànn. Ku man ànd moom ci li may def, ku ko mënut bàyyi. Moo tax sëñ Matar ku jar a bàyyi xel la. Man foofu laa taamoo defe loolu.
Moo tax su ma ñëwee ci ñu yor ci xale yi nii, ñoom daanaka Yàlla leen di dundal, waaye métti na métti goo xam ne boo fekkee jaar nga Kokki rek yu bari da nga koy mën a accepté wala lu bari da nga koy mën a dékku. Kon moo tax yor ñii métti na ci milieu bi nga bi nekkee, mooy milieu bi nekkee dañ ko comprendre gum, ndax itam bu fekkee da ngaa dem bëgg andi benn métit bu bees wala benn yaruwaay bu bees wala benn doxalin bu bees ci niñ ko mën a tuddee, balaa ko ñi nga bokk ñi nga dëkkal balaa ñu ko nangu wala ñi nga bokkal balaa ñu ko nangu dafay xaw a dis si ñoom. Xanaa côté boobu rek la ñuy xaw a am tuuti jafe-jafe, waaye amuñ ci yeneen jafe-jafe yoo xam ne daal ci wàllu dund après dañ ci ñëwaat incha allah.
Kon daal dund bi yéen a koy daara ji moo koy yoreel xale dund bi, wala dañuy dem yalwaan yi bu yalwaan jotee ak yu mel noonu?
Waaw, daara ji moom yelwaana ju Yàlla dogal na ne kenn mosu génn yelwaane, kenn waxagul itam laara bi laarant ak 250. Fii la ñuy añee, fii la waaw yow moom tombe nga ba ñuy añ sax yaa ngi yegg si bees. Fii la ñuy añee, fii la ñuy reeree, fi la ñuy fanaan, fi la ñuy defi lépp. Amul kenn kuy dem ci biir dëkk bi, kenn koo xam ne itam jug maanaam day jàng fi jugeaat dem fanaan ci biir dëkk ba amul. Ñoom wax dëgg Yàlla ñëpp fii la ñuy añee, fii la ñuy lekkee. Kuñ ci santaat ci côté boobu yow itam wala di ko gërëm ndax bëggul sax turam feeñ, wallaahi bëggul sax turam feeñ, ñu koy Modou Ndiaye ak soxnaam ñu ko Aïssatou Wule Si. Ñooñu wax dëgg Yàlla ma damay sàkku ci sëñ Matar Naar Lo mu ñaanal ma leen. Modou Ndiaye lépp loo xam ne daara jàng ko bëgg doole moo fa àggul waaye da ci taxaw. Kuñ cee ñetteel mooy Abdou Aziz Sylla. Abdou Aziz Sylla itam kenn ci ñoo xam ne ñu itam dañuy dimbale daara ji seen bokk. Moo tam ñu ngi koy sant bu baax ndax këram nekk naa fa lu mat 4 mois xaw ma 5 mois yoo xam ne maa ngi biir këram. Wax dëgg Yàlla amu fi benn jafe-jafe, muy nit ku baax, nit ku dëgg, nit ku alquran ñor, waaye nit ku Kokki ñor, waaye nit ku donga Kokki ñor itam. Kon duñ man lu dul moo tam mënuñ ko ñàkk sant ndax suñu wëloore la, suñu baay la, ay doomam ñëpp man ak ñoom itam amul kenn koo xam ni am na xaar ma Yàlla ak ñoom. Kon duñ man lu dul sant Abdou Sylla moo tam, sant njabootam, waaye sant ay soxnaam bu baax, ñaan Yàlla Yàlla wattu ko wattu bu baax, waaye di ñaan Yàlla itam Modou Ndiaye ñaan nañu ko Yàlla taxawalal moom ak soxnaam Aïssatou Wule Si, ndax soxnaam sax dem na ba dana weer wu dee maa danaa joxe daara ji 100 000 francs yoo xam ne dañ koy jëndee ordonnance bàyyi ko ci daara ji, waaye ay garab bàyyi ko ci daara ji. Loolu soxnaam moom tam mu ngi koy fexe. Kon ñu ngi ci woo jullit ñëpp di ci sàkku ci ñëpp rek ñu dimbale ñu si incha allah.
Kon bu ma la déggee bu baax, kon wàllu wér-gi yaram tamit, wàllu wér-gi yaram xale yi tamit ñu ngi koy toppatoo.
Waaw, wàllu wér-gi yaram xale yi itam ñu ngi koy toppatoo. Ku ñu ci toppatoo bu baax mooy Aïssatou Wule Si, suñu benn xarit la, muy soxna ci Modou Ndiaye. Moom moo ne xale yi ndax dafa ñëw xool rek teewgul ko sax bët moo sukkuta teew ci daara ji, waaye dafa xool ne daal man maa warlu daara ji chaque weer ma joxe 100 000 francs yoo xam ne dañ ci jënd xale yi ay ordonnance, ay garab ak garab yooyu. Te xam nga 200 personnes moom mu tam mu yëkkati loolu def léeg-léeg tuufaay soxla nga soxla paracétamol nga soxla yeneen wét yaram, doomu aadama fu mu nekk rek wét yaram war na ko fa mën a fekk. Kon loolu moo tax ñu ngi koy sant bu baax ci côté boobu.
Macha allah, macha allah, yal na Yàlla sàmm sunu mbokk moom, ndax loolu moom yombul. Daara moom mooy lépp, ndax ñun ñi toog yëpp xam nañ njëriñam. Waaw, kon bu ñu amee ñoo xam ne ñu ngi taxawee lu mel noonu, dañ leen di ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu gën leen a yokk kàttan ak bañ mën di taxawee yu mel nii. Kon Cheikh Abdourahmane, laataa ñuy wéyal jotaay bi rek, am na ay kàddu yoo xam ne jot nañ ko jële ci waa dëkk bi, muy ay kàddu seede. Bu ko defee dañuy jële kàddu yooyu rek daal di ñëwaat laataa ñuy woy. Aca ñu dem.
Kay man Alaaji Baabu Ndaw maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ah, li ngeen dox nii tànki jàmm rekk la. Jàmm ji yal na ko Yàlla sottal, jëmale ko kanam. Maa bàyyi xele bi mooy Abdourahman, daanaka daal benn lañu xoon daal ci kàttanu Yàlla. Te it nag taxawaay bi mu taxawoon ci dëkk bi fii, waxuma ne du xam kuutal de, waaye du yomb, ndax lu fi dikk ci dëkk bi ci wàllu nguur moo ko fi esi, ci wàllu daara moo ko fi esi. Jiitu nañu de, waaye nag Yàlla nañ ko fekk àjjana. Jënd fi ji moo xam ne mii de suñ ko toppee jëriñ rek lañ cee jëlee. Daara ji moom mara di tilaay, yal na ko Yàlla jëmale kanam, fa ngeen ko jëmale Yàlla na fa xàgg ci kàttanu borom bi. Waaw, ñu ngi gërëm nag ba ca kanam Yàlla. Waaye Alaaji Aada nag moom Yàlla moo ñu ko mën a fayal, waaye moom kenn mënu ko amoon payam. Wax dëgg Yàlla, suma xarit la, suma doomi nijaay la, suma lépp la. Waaw, loolu daal na ngeen ko xam. Fi mu ne daara ji moom nu mu gën a jëmee kanam rek moo ñu gënal, ndax réew dëkk jullit moom Su fekkee daara mu nga fa diggante yokk rek, su yàggee moom seytaane du fa ñeme. Seytaane nag fu mu deful kër rek jàmm fay nekk. Yal nañu Yàlla musal ci loolu.
Man Jarga Sall di papaay Abdou, doon rakki baayam, maa leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu imaam bi dëkk bi, ñi di ko wax imaam Jarga Jóob, di ko nuyu bu baax, di ko massaw ci coonoom yi. Dafa tukki woon waayam te moom it ñëw na sax, maa ngi moom ñu ànd ñëw. Yow mi nga xam ne gan nga itam ñëw, ñu ngi laa bisimilaal, di la massaw ci coono. Abdou ki nga xam ne itam ci ay tànkam nga jaar, moom it ñu ngi koy sant di nga gërëm, rawatina nag sëñ bi nga xam ne mooy sëriñ bu tedd bi nga xam ne daanaka su may wone moo ñu fi taaj ak moo gannaaw Yàlla ak yonent ba, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko massaw ci coonoom, ndax lii yëpp ay coono la. Daara ji nag wax dëgg Yàlla yàggagut fi, rombagut fi 5 at 6 at, ndax bañ ko sosee yàgg na, waaye ji nii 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 comme ni mu toll nii amagu fi woon. Fa nit ñi nag góor gi nga xam ne moo ko taxawee woon, Yàlla def na gisatuñu ko, doomam moom la Yàlla hen fopp hen bi yëpp teg ko ci kawam, moo ki bokkam ñu seq ko. Aajo na ndimbal, ndax ci digg xàll bi lañ nekk, ci bayookaay bi. Su fekkoon ne tey jii li ñuy wax dafa mën a am, konoon tey daara ji duñ wax naan na ko kenn suqali, mën naa suqali boppam, ndax li fi nekk ci nit, kenn ku ne bu fobee genn ak matt ñi dem ca tool di liggéey, wala nga buddi ñaari ñax ñetti ñax rek daañ am lu leen dundee. Waaye nguur gi ñoo téye xàll bi, xeew ko, mënuñ see jot. Su fekkoon ne tey dañ ko jox àll bi, may ko ci lu yaatu, mu samp fa ay néegam, samp fa daaraam, di liggéey, taalibe yi di jàng di jëriñu, muy ñaq ñiy ñaq di jëriñu, konoon tey wax dëgg Yàlla daara ji da mën naa romb fii fañ bëgg mu toll fa, konoon tey dana fa toll. Waaye fu mu ne toll na foo xam ne fii fu mu ne nii ci koo xam ne kii dundeewula dugub, ceeb ngay dundee, te fu ne nii kenn dugalagut ci loxoom. Wax dëgg Yàlla daanaka moom mooy loolu rek, jafe-jafe la. Jafe-jafe boobu nag ñu ngi cee ñaan képp koo xam ne kii ndaw nga, sa loxo jot ci ak foo mënti nekk, mooy ci biir Sénégal, mooy ci biti Sénégal, bitim réew yépp, koo xam ne kii jot nga ci kàddu gi, ñu ngi la ci ñaan dimbal ngir Yàlla ak yonent ba.
Itam suñu kilifa gi nga xam ne moo di Alaaji Adama Sall sosal ñu lii nga xam ne tey dañ wax ne ku yàgg ci teen baag fekk la ci, kon andil nañu lii tey, kenn foo ko doon lii tey ci Suryel. Alhamdulilah rabbil alamin, yal na xewal gi yokk, man-man bi yokk. Ñu ngi sant itam sëñ Moxtaar Naar Lo mi nga xam ne moo ñu jiite lii, toppatoo ñu suñu njaboot gi ba nga xam ne wax dëgg Yàlla yonentu ba kontaan nañ lool ci dikk xebal gi ñu leen fa xebaloon. Defal nañu lu sedd xol. Ñi ngi ñaan gune yi la nga xam ne moom la yaakaaroon ba yóbbu leen kooku, yal nañ andi fii lu ko ëpp ci kàttan ak Yàlla ak yonentu ba. Kon daara jaa ngi nii, fa tabarakalla ahsana xaaliqiina, gune yi commencé nañ daara yi. Man lañ fi fekkoon, maa fi fekkoon suma mag Alaaji Adama Sall, ànd naa ak moom 30 at maa yore daara ji. Abdourahmane ñëw, Alaaji ñëw, daara ji bëri lool, ñu xaaj ko léegi def ko ñaari pàcc. Abdou nekk fii, Alaaji nekk fii, Cheikh moom itam xam ñëw fekk si ko, Alaaji dimbale ko, ñu jàpp liggéey bi. Liggéey bi liggéey bi Yàlla la. Kon wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allaah, lépp loo xam ne jiital ngeen ko ci wàllu Yàlla, da ngeen fekk ci Yàlla mu ngi ko téye, dara du réer Yàlla. Inna Allaaha laa yaxfaa alayhi fil ardi wala fi samaa'i, diggante asamaan ak suuf lu fér Yàlla neexu fi. Te wa in ahsantum ahsantum li anfusikum, képp ko delloo fa rek sa bopp nga ko defetal. Wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu, Yàlla nee na loo def ci loo baax lu mu tuuti tuuti da nga gis payam. Kon suñ kilifa yi nga xam ne ñooñu sosal lii, di suñu waajur yi nga xam ne ñooy commencement joxoon ñu jàng, ñu dem jàngi ba ñëw fekk fi suñu kilifa, ñu teete ñu ci yoon wii, teete ci suñu gune ba xam ne alhamdulillahi rabbil alamin, lépp lu doomu aadama di bëgg ci wàllu alxuraan tey mën nañ ko wuute si fii. Kon daaray Koki, ñun itam daaray Koki lañ bëgg. Sëriñ bi, loo mënta ko dimbal ci ndimbal, nga dimbal ñu bañ mel ni daaray Koki ñu raw la. Ñun loolu lañ bëgg. Defal ñu suñu daara yi, defal ñu, dimbale ñu ci tëdduwaay yi, dimbale ñu ci kodaay yi, dimbale ñu ci dund yi. Lépp lu daara di xaajoo, yow suñu daara yaa ñu gën a xam. Ñu ngi nii ci sa gannaaw, ci sa kanam, di ngay suñu yaakaar, di suñu ndimbal, di suñu doole, di suñu lépp, di suñu àllaaxira. Te inna lazina yatluuna kitaaballaahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Téereb Yàlla baa ngi nii, képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyee, Na nga xam ne yaa ngi ci marchandise moo xam ne du mos a lamb. Kon ñu ragaluñ tey, ragaluñ ëllëg, ragaluñ kenn.
Kon xam naa fi ñu jëm rek moom mooy wàllum njàng bi. Mën nañoo dugg ci wàllum njàng bi comme ñëw nañ ci wàllu nekkin bi ak yu mel noonu. Njàng mi naka la, heure ban heure ngeen di tàmbalee jàng ak ban heure ngeen di wàcc, yan heure ngeen di jàng tamit buñ ko mënee xam?
Waaw, ñun moom Cheikh Ahmed Tidiane Faye, ku ñu xam, ku ñu xool wala ku ñu xam xam ne suñ lépp Kokki leen ko jëlee. Amul dara Kokki lii dañ. Heure bi Kokki di taxawal la ñuy taxawal, heure bi Kokki di wàcc la ñuy wàcc, heure bi Kokki di jël feet la ñuy jël feet. Ñun at mi yëpp ñaari feet lañ am, muy Tabaski, Korite. 8 heures la ñuy taxawal, midi ñu wàcc, 3 heures ñu taxawal, 5 heures ñu bàyyi xale ñu julli ji, ñëwaat pause, julli timis jot ñu dem julli timis comme ni ko Kokki doxalee. 4 heures 30 si fajar la ñuy jóg fajar comme ni ko Kokki doxalee. Amul leen luñ changé Kokki. Li dox Kokki daal mooy dox fii. Balaa ñuy jël feet, ñun tam dañ leen di laaj ndax jël ngeen feet, ñu ne suba la ñuy jël feet, ñu jël feet. Suñ jëlut feet duñu jël, bu ñu weddee ñu weddi. Li laan sëñ ma daal di wax rek, njàng mi na yàq liggéey bi, waaye bu liggéey bi yàq njàng mi. Boo xoolee yow dëkk bi, boo xoolee dëkk bi, xam nga ay dëkk baykat lañ, waaye nawet wu ko wala noor wu ko ba liggéey bi mën a yàq njàng mi abadan. Sama bakkan bi laa si gar.
Macha Allah. Riwaaya, ban riwaaya ngeen di jàng, Warsu wala Xafsu?
Waaw, riwaay Warsu moom moo gën a fës. Riwaay Warsu moom daana mën naa wax sax ñëpp moom la ñuy jàng, ndax boo xoolee dongo yi ñoom ñëpp riwaay Warsu la ñuy jàng. Ñu bari ñoom ñoo fi nekk, ñu yëpp ëpp doole gi mën nañu wax riwaay Warsu. Ni benn koo xam ne pël la daal moo fa nekk, moo fi indiwoon riwaayu Habsu, moom kese élément boobu lañ ci amaale ci Habsu, waaye ñu fi ne riwaayu Warsu la ñuy jàng incha Allah.
Ku waxtu Kokki xam nga ndax am na loo junj léegi, ku xam daara xam ne ñetti éléments yi moo koy doxal, muy njàng, jaamu Yàlla ak liggéey. Ci wàllu liggéey bi, ndax jaamu Yàlla moom gis nañ ànd nañ ak yéen jàkka ji léegi, fekk xale yi macha Allah ñu ngay julli, waaw, ànd ak waa dëkk bi di julli. Waaye bu fekkee ci wàllu liggéey, ndax am ngeen ci yeneen lu ngeen di yëngu lu dul njàng mi wala?
Waaw, wàllu liggéey bi moom lu dul dem tool rek, comme ni ko Kokki doon defee, lu dul dem tool àllarba, alxames, ajuma lañ warlu ci bis yi ñu war a dem tool. Dem tool léeg-léeg sax nit dana ñëw ba ci man ah waaw Abdourahmane, liggéey bi yow di mbir mi diis na di doo bàyyi xale ñuy dem tool. May leen xale andiwuñu leen fi dem tool, jàngale leen fi indi. Bu dul àllarba, alxames, bu demee ba leer nañu nag ah li ñu war a xam ne moom la ñu war a jëfandikoo muy dugub ji ñu war a bay wala mboq mu ñu war a bay ak ci tuut loo xam ne loolu ku ne xam ne mënu dundal daara ji. Loolu moom mën nañu dem xaar 3 fan, 4 fan, ñun defar ko ñëw toogaat, waaye amul dara Kokki lu sensé moom. Nag comme nañ leen daal demee tool Kokki, noonu la ñuy demee tool fii. Comme ne daal Kokki da amee seen programme, moom la ñu amee fii programme. Moom daal ñu ngi ci sant ñëpp, mu di gërëm ñëpp.
Léegi ak dëkk bi, dëkkandoo nan la waa dëkk bi dëkkee ak ndongo yi, mbaa duñ faral di am ay jafe-jafe ci nekkin bi ak yooyu? Ndax ku ne xam na ne ab dongo moom, dama Yàlla baal, waaye ab dongo moom dafa xaw a xale sax laay wax, du dongo waaye ab xale ci boppam moo naqaree yor. Naka nga xale yi, naka nga mën a encadrer xale yi ci biir dëkk bi ba duñ jàppante ak waa dëkk bi ak yu mel noonu, ak dëkkuwaay bi daal yéen ak waa dëkk bi naka la mel?
Waaw, waa dëkk bi itam duñ man li lu sant leen bu baax, sant ki ñëw alkaali muy borom dëkk bi, di sant itam imam, di sant itam naayibam, waaye di sant mboole dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ndax itam wax dëgg Yàlla ñoom ñu baax lañ. Lu tax ma ne ñoom ñu baax lañ, suñ gisee sax sa xale di traversé benn côté, dañ la woo téléphone la sa xale nga traversé benn côté de, ndax de am naa ko amati ko. Ndax itam kon loolu duñ mën li du sant leen. Ñoom itam léeg-léeg sax nga gis ku ci yor sa dara mu des nga indi ko ci daara ji, wala yor ko pare naa xaaram yóbbu ko ci daara ji. Kon ñoom itam duñ mën lu du sant leen bu baax, gërëm leen. Wax dëgg Yàlla amuñ kenn xaar ma Yàlla ak ñoom. Ñoom ñëpp lañ am ak teen jàmm, ñoom ñëpp day amante ñoom relation. Waaye dafay fekk daara soo ko yoree doo man heure bu ne ngay dox ci biir dëkk bi, waaye doo man heure bu ne ngay dem ci nit ñi. Waaye amul kenn koo xam ne am nañ xaar ma Yàlla ak moom ci dëkk bi. Amul kenn koo xam ne itam jàpp nañu suñu noonu la, déedéet, jàpp nañu ñëpp ñu ne moom ñoo bokk diine l'islam, wala ñu ne moom ñoo bokk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. L'essentiel daal liñ la mën a xamal fii daal mooy ñëpp benn lañ. Loolu daal mën nañ ko muy ndaw ak xale. Léeg-léeg sax wax dëgg Yàlla ne fa buñ toll mooy xale yi xam ne ñoom ñu toll ñoom, su ma demoon di bokk ñoom liggéey sax dañ naan oustaz bàyyil. Ñoom tam ndaw ñooñu itam wax dëgg Yàlla duñu am lu dut sant leen, gërëm leen, waaye sant suñu waajur yi, muy suñu yaay ak suñu baay ak suñu grand frère buñ fi fekk buñ fi dese, muy Omar Sall, xam ne mooy suñu taaw baay, di sant ko itam gërëm ko, moo tax mu ngay jàpp bu baax. Di nuyu itam Cheikh Sall mu nekk Mbour, ñu ngi koy nuyu itam bu baax di ko gërëm. Waaye di nuyu itam Baye Mandaw Sall mooy suñu kilifa kër, ak Baye Mohamed Sall ak Baye Bàcc Sall ak Baye Jarga Sall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu itam kullu njóobeen, ndax njóobeen dee sant dëkk bi, kenn mënu dem des ñu bàyyi leen fi, duñ man itam moo tam sant leen bu baax, Waaye di ñaanal Yàlla ku sancoon dëkk bi, ñaan Yàlla suuf woyof fi koom lool, ndax itam bu sancutoon dëkk bi mën naa am beneen dëkk la ñuy dem defi ko fa. Comme sant na dëkk bi nag bañ mën a ñëw def ko ci, loolu ci warsagam la, itam ci mbaaxam la, ci itam ci lu ko Yàlla xiir la. Kon dañ man lu du sant ko moo tam bu baax, ñaanal ko Yàlla, Yàlla woy fa suuf si kawam, boole ko suñu waajur si amee saxeelu rahimahullah.
Macha Allah, dëkk bi moom mel na ni neex na, ndax dafa am yoo xam boo gisee ci dëkk rek dafa fort te mu manqué jamono ji léegi. Sànq bi ma gis fekkee añ bi, ma gis ñëpp daje ci penc mi di añandoo foofu, magu dëkk beeg yëpp ngeen ànd ak ñoom añandoo fii. Vraiment loolu am na lu mu def ci man, ndax loolu dafa fi jamono tollul presque loolu amatul. Waaw, ci biir kër rek jafe na nga dugg ci biir kër fekk waa kër gi yëpp toog di añandoo. Waaw, da ngay gis kii añ heure bala kii dugg ruqam añandoo. Ñi ñëwee ci ab dëkk fekk kilifa yi toog ci penc yi di añandoo, loolu moom vraiment mandarga la ci dëkk boo xamante si ne li ñuy wax cohésion sociale am na fi, maanaam déggoo ci dëkk ci wàllu dëkkandoo ak yooyu, maanaam dëkkandoo boo mucc ayib am na fa. Kon loolu dañ koy vraiment dañ koy seedal mbokk yi ne dëkk bi daal dëkku jàmm la. Waaw, dëkku booloo la tamit, li ñuy wax bennoo gis nañ ko fi macha Allah. Xanaa comme ni nga ko waxee aji ñu gën koo xam ci Moustapha Ibrahima Sall, maa ngi au dimanche Ibrahima Sall teew na, du ñàkk ñu jox ko moom tamit laaj ko ci wàllu njàngale mi, ndax mel na ni moom moo lay jàppale ci daara ji. Waaw, te am na ci taxawaay bu dëgër tamit. Cheikh Moustapha, Cheikh Ibrahim, naka ngeen dafa xale yi, xam nga ko wax xale xam ne naqari naa yor ak njàngale bi, waaw, naka ngeen di dundee mbir mi, njàngale mi métti na, waaye xam nañ ne métti na loolu avant ñu leen ko laaj xam nañ ne métti ma, waaye naka ngeen di dafa xale yi ak wàllu njàngale mi tamit?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Ahmad Tidiane, maa lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm. Waaye comme ni ko sama grand frère ni waxee nii rek, wax na wax ji yëpp. Waaye wax dëgg Yàlla, maanaam jafe-jafe yi am mooy comme si wàllu dund ak dëkkuwaay wi rek mooy am. Waaye xale yi wax dëgg Yàlla ñu ngi seen kam la kattan. Comme formation bi ñu jëlee woon fële, bi ñu jëlee woon Kokki, ba tey moom la ñuy doxal fii rek. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax yéen ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal nag sëñ Maxtaar Naar Lo, Yàlla guddal fanam wi lool, mu ànd ak kàttan ak wér ak wérle. Bay fàllu Lo mu tam mu topp kawam ak ñu topp kawam yëpp, Yàlla may leen gudd fan waana wét gi yaram, Yàlla may leen daara ji li sëñ amee Cheikh Lo mébétoon, Yàlla nañ gën a am lu gën a kawee seen njort. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ay yow mi itam Yàlla def la mag, def la magu lislaam, def la mag mu am ñam. Waaye wax dëgg Yàlla kontaan naa lool, te xale yi itam wax dëgg Yàlla ñoo tam daal comme daara Kokki rek niñ daan jànkonte daara Kokki rek noonu leen ñëwaat fii di jànkonte wax dëgg Yàlla. Waaye ñoom dem nañ ba mujj miin heure bi 8 heures bu jotee sax daanaka ñoom képp ku nekk la nga doon nekk bàyyi ngoo. Soo xoolee sax daanaka méthode internat lañ doon waaye yor. Waaw, maanaam biñ jàngee ba pare rek duñ génn dem fenn, dañuy duggaat si biir tëdd nelaw. Waaye bu biñ ne allahu akbar day mel ni yow daanaka ñoom dañuy réglé heure bi, boo ne allahu akbar ñoom daw nañ dem si jàkk ji. Waaw, wax dëgg Yàlla ñi leen sant bu baax di leen gërëm.
Ah, macha Allah, Cheikh Abdourahmane, kon xam naa ñu ñëw ci poñ yu mujj yi rek. Gis nañ daara ji, gis nañ ne tegu na ci yoon. Lan mooy mébétu daara ji? Daara ji fan la bëgg, lan lay séntu ëllëg? Waaw, daara ji lan mooy ay projet am ak yu mel noonu, lan lay séntu ëllëg? Xam nañ ne am na fu ñu toll, fan la daara ji jëm?
Waaw, daara ji moom comme la ñu waxoon rek, ba ñu ñëwee bees wax paa bi ne ko ah nan nga bëggee ñu doxalee ko, mu ne internat laa bëgg ñu doxee, da nga koy teg ci mébétu Kokki. Lépp lu Kokki di doxee rek ñun loolu la ñuy doxee. Fi Kokki teg seen bët fa lañ teg seen bët. Yàlla li may ñaan Yàlla, su may xam lépp lu Kokki xam Yàlla naa ko xam, lépp lu Kokki xamul Yàlla bu ma ko xam, lépp lu Kokki am it Yàlla na am lool, waaye lépp lu Kokki amul Yàlla bu ma ko am. Man sama bët foofu laa ko teg. Kokki laa def sama wéeruwaay, Kokki laa def sama kanam, moom laa def sama gannaaw. Lenn nag Kokki nag safut ma, waaye lenn nag Kokki ku ko soofal nag soofal ma. Loolu itam mën naa ko bàyyiloo xel ñëpp. Man lenn nag Kokki daraa ma ci soofut, waaye lenn nag Kokki yëtt nag ku ko bëgg a soofal Abdourahmane mu soof. Man fi Kokki teg seen bët, buñ sañoon daa nga yu fii toog di jàngale mooy jàngalekat yi ñu lim yëpp, ndax maa ngi fi di jàngalekat, ñaari jàngalekat yoo xam ne nii dama leen di fay, te weeru dee maa leen di yëkk sama ak tuut fay leen. Su ma sañoon nag jàngalekat yooyu xam ne maa leen di fay ñoom bokkuñ ci jàngalekat yi xam ne ci daara ji lañ mokkale, su ma sañoon ñooñu ñëpp képp ku fee jàngale rek dama lay fay. Ndax Kokki lu sañ amee saxe loo waxoon, su ma sañoon damay jàngal xale bi di ko fay, fay baayam, fay waajuram ba kere yow ma xeyam ma des ak Yàlla. Man te ñun tam buñ sañoon dañuy jàngal xale bi Fay ko fay waajuram ba kër yow ma xëyam ñu gis baayam wala ñu gis yaayam wala ñu gis baam, joxante loxo saafuwanteet saa may soxeeloo nekk suñu seede ci ñoom diggante ñun ak moom ak Yàlla incha allah.
Ku ne xam na ne Kokki moom la fa am mooy xale bi bu demee ba mokkal am na beneen programme bu koy xaar ci wàllum njàng école meek yu mel noonu. Yéen xale yi nga xam ne jot nañ fee mokkal, bu ma juumul ñaata leen, juróom xaw ma juróom benn, est-ce que am na programme bu ngeen leen tegal? Waaw, est-ce que am nga programme bu ñu leen tegal? Ak bu amul tamit lan ngeen di séntu pour ñi nga xam ne dañ fiy mokkal, lan ngeen di séntu ci ñoom?
Waaw, xale yi fi mokkale am na programme bu ñu leen tegal, mooy ku fi mokkale comme ni ko kooku di tegee rek, suñ dàqee suñ jullee tàkkusaan ñoom dañuy am fiq ba jul timis, mooy jàngalekat yëpp. Li ñu programme mooy comme ni kooku amee école, ñoom tam ñu continuer di ko amee école di ci suivre français, anglais ak arabe yëpp. Loolu lañ bàyyi xel ci ñoom. Déposé nañ sax suñu demande ci kii bu nekk Yarafu la, muy département benn Yarafu la, ci ki ko fa toogal gouvernement bi, yóbbu nañ suñu papier ñu déposé ko si ñoom. Soxla école boo xam ne itam xale yi xam ne ñoo fi mokkale alquran, ñoom tam mën a nekkaat ba mën a yor seen réew, ba kooke di amee noonu ay élément ci wàllu français ak ci wàllu arabe ci baccalauréat yëpp ñu am ko incha allah. Ñoom lañ ko séentoo ci ñoom te defoon nañ ko ne seen programme, waaye nag wooguñu defaguñu dara. Liñ man mooy bind suñu kayit, ndax ku ci mel ni sëñ bi waxtaan nañ ci moom, muy sëñ Matar, mu ne wool Baye Modou, ma waxtaan ci sëñ Fallou, waxtaan ci ñi ma ci war a waxtaan ak ñëpp, ndax ñoom wax naa la ñoom ñooy sama ndeyjoor, di sama gannaaw, di samay waajur, sama lépp. Gaa nag am naa fi ay waajur, waaye ñoom man maa dem bàyyi leen, ndax li ne ci man ñoom ñoo ko def ci man. Comme nag li ne ci man ñoo ko def ci man, ah wax dëgg Yàlla mënumaa dem sans ñoom. Moo tax amoon nañ ci daal ba déposé kayit yi département benn Yarafu la, fa lañ ko war a déposé, waxtaan ci Baye Modou, mu ne loolu moo gën, war ni yoon wi ñuy jaar ba am kayit yëpp déposé ko. Loolu daal la ñuy xaar si ñoom, ndax bëgg nañ xale bi moom tam daara ji ëllëg moom moomaat ko. Ndax comme li may wax rek, ñi fa xam mokkal nañ suñ jàngee fi arabe am français am anglais ba génn dem, suñ ñëwaatoo ñoom tam ba tey ñoom ñoo siifur daara ji, ñooy mokkaat comme ñu nekk daaray Koki. Man may wax ak yow nii daaray Koki moom kenn moon ma daaray Koki tey bu nu ma woon tey ñëwal daaray Koki nga am fa 2 at, wallahi ma dag ko dem fa am fa 2 at, ndax Koki ma ko jaral.
Léegi xam naa kon dañuy woo benn xale rek, bu fekkee am na ku jàppandi benn xale mu ñëw jàngal, ndax dafa mel asamaan si neexul tamit, ñu xaw a njëkkante ak temps bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نذيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. صدق الله العظيم.
Mbokk mi li mu doon tari xale bi, vraiment tari bi koo dégg xam ne ki ko jàngal sonn na ci moom. Bu ko defee xam naa ñu ngi ci jeexantalu émission bi. Bu ko defee Cheikh Abdourahmane, kàddu gu mujj gi rek.
Waaw, kàddu gu mujj gi du ñu def lu dul sant waa daaray Kokki rek, sant njabootu sëñ Matar Naar Lo yëpp, du sant Baye Modou moo ci mag, du sant itam njabootu Baye Ibra Jaxate gi yëpp, waaye di sant itam njabootu Baye Fallou Lo gi yëpp, waaye di sant itam njabootu mboolem koo xam ne yaa ngi yeewoo Kokki rek, cant gi mu ngi yegg si yow. Waaye di sant Baye Abdou Silla, waaye di sant itam sëñ Modou Ndiaye ak soxna Aysatu Wule si, waaye di sant itam suñu yaay Seynabou Dukkure, waaye di sant itam mboolem koo xam ne nii yaa ngi yeewoo ci daaray Kokki rek, ñu lay sant di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Waaye di am kontaan ci ñëw gi nga ñëw fii itam, ñi leen ñaanal Yàlla itam xarañte gi ak pas-pas bi, yal na Yàlla gën laa dëgëral, waaye yal na Yàlla def la mag, def la mag mu am barke, waaye def la mag moo xam ne itam mag ñi sëñ Ahmed Sakhir Lo rahimahullah di tiitaroo la, Yàlla mën na la, yal na la ko Yàlla defal ci barke alqur'ani karim. Waaye di ñaan itam mbooleem koo xam ne sëñ Matar mooy sa njaboot rek, ku mel ne Xaadim doomi sëñ bi, ñu ngi koy ziare bu baax moo tam di ko sant. Di sant itam ki xam ne moo jiite seen liggéey bi di Abdou Khadre Seck, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax wax dëgg Yàlla teewaay ba mu ko yëgee amu ci benn xaar mu Yàlla. Di sant waa dëkk bi yëpp, waaye di sant mboolem kilifa gu diine gu fi nekk, suñu duwaañ, suñu gendarme yi ñëpp ñu ngi leen di boole di leen sant. Waaye di sant képp koo xam ne kilifa diine nga rek, ñu ngi lay sant. Sant gi mu ngi koy, ñu ngi koy jaar la ci Kokki, mu àgg ci ñëpp koo xam ne bàyyiwuñ kenn, muy xalifa diine bu Tiwaawan, bu Ñeseen, bu Layen, bu ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, ñëpp rek mën nañ leen di, ñu ngi leen di sant di leen di gërëm daal ci taxawaay bi xam ne ñoom ñëpp bokk ashhadu an laa ilaaha illallah, waaye ñu ñëpp bokk njàngale mi, wala ñu ñëpp bokk wàllu daara. Waaye di sant ñëpp ñuy dox ci wàllu daara, di leen wax na wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi tàllal seen loxo si ñoom, képp koo xam ne mën ngaa jàppale daara ji rek, ñu ngi taxaw suñu loxo di la xaar, incha Allah, Cheikh Ahmed Tidiane.
Macha Allah, ni ngeen ko gisee nii mbokk yi nga xam ne yéen doon topp ci seen émission bi, émission découverte seen daara. Te ñu nekkoon fii ci Kolda, sori nañ lool, nga xam ne jege na presque, boo xoolee fii ak Ndakaaru rek, presque jege na ay 700 kilomètres di dem. Kon mbokk yi nga xam ne yéen doon teewlu ci Daara Koki TV, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm équipe bi yëpp. Bu ko defee xam naa dañ leen di jox rendez-vous ci beneen yoon, incha Allahu rabbi, ak ci biir émission découverte seen daara. Mu ngi nii di taw sax, gis ngeen, mu ngi nii di taw. Bu ko defee dañuy yemale fi émission bi rek, di leen jox, di leen dig daje ba beneen yoon bu soobee sunu borom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.